Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen masawu, di am mbégte itam ci àndaat ak yéen wala jokkowaat ak yéen, ndax xëy na ànd bi sax moom du dagg. Di yi tamit masawu ci coono yi, ndax jamono bi ku ne xam na fi mu toll ak réew yi ak àddina bi ni mu demee ci li nga xam ne moom la Yàlla dogal muy am nattu ci nit doomu aadama. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla na ci Yàlla musal. Fii ngeen ñëwit, sëñ junñu ngeen ko léegi, sëñ Xaatim, ñoom mooy dañoo ni mbir yi demee léegi, moo tax ñu ne xëy na bu ngeen ñëwee fu mel nii mu xaw a gën a yaatu, waaye tamit ngeen ñëw man it xamaale lii yëpp ci liggéey bi la bokk. Moo tax nag bi nga xamee ne lii leen tax a jóg mooy, te du ngeen ci jóg waxtu wu ne, mooy dajale seen ñaari dërëm yi ngeen di am bu jamono yiy egsee, ngeen yóbbul ko ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba, di njiit, di xalif général sëñ Muntaxa. Kon loolu yàlla na leen Yàlla sàmm te yokk leen ci. Fii ngeen ñëwit, ni ngeen ko junj rek la, barab la boo xam ne barab bu cosaan la ci sëñ Touba, ndax defe naa ne mooy daara yi njëkk ci sëñ Touba yum rëddal boppam, muy Daaru Alimul Xabiir. Ay njabootam yépp di fi jàng. Jumaa ji ngeen di gisit, foofu la mujje jóge julli tàkkusaan dem Njaareem. Ba mu demaatee ñëwaatul fii ba bi mu wàcceeb liggéey. Bant yi fi nekkoon mi ngi fi, am na yu nekk sax ci biir. Di Azhar tamit, muy fi nga xam ne fi la sëñ Mourtada sose woon Azhar ci 1974, muy njàng mi ba mu yaatu ci àddina bi yépp. Defe naa dégg ngeen ko, déggaat ko ci ni nga xam ne noonu la yaatoo ci àddina bi. Loolu moo tax tàmbali université Amadou Bamba tamit ñu sose ko fi. Xëy na ci faculté yi mujj ubbi la, ndax ni mu doxe, ni mu demee woon la ci wàllu njàng, ci wàllu njàng mu kawe ci Sénégal, da doon jafe lool ñu tàmbalee fii li nga xam ne moom lañ fi bëgg a def, muy lii fi def tey, mu njàngum diine. Wante bànqaas la ci loolu. Li ci des nag mooy seen li nga xam ne moo leen dajale te ngeen nekk ci. Gis naa projet yi, am na lu ma ci xam, lu bari it xam naa ko ci nag, ndax maa nga ak yéen ngeen di liggéey, di ñu woo ñuy seede, waaye lépp lu ngeen ñu mas a seede loo tamit, na ngeen ko waxee sax dana am lu ngeen ci bàyyi ci loo xam ne yéen da ngeen ci defe ne bu ngeen ci àggee mu da ngeen di xuus ba ëpp, waaye lu ngeen ñu wax rek gis nañ ci lu ko ëpp. Coono yi ngeen di jànkoonteel, seen ab jamono ju naqare ji, ku ne xam na ni fi jamono toll tey, te yàqul dara ci li ngeen doon xalaat, yàqul dara ci seen taxawaay, yàqul dara ci seen coono. Kon kiy def noonu mooy ki nga xam ne li ko tax a jóg moom lay xool, te mooy ëllëg. Te loolu defe naa ne kuy xool ku ne boo dee nit foofu nga war a xool. Loolu nag moo tax ñu di leen dalal. Fonkaat it loolu moo ko sos, muy loo xam ne yéen a ko xalaatal, yéen a ko xalaatal seen bopp. Ma fekkee lépp nag, muy loo xam ne coono bu dee am na ci, waaye seenu dëgër ak seenu pas-pas ak xam fi ngeen jëm ak xam li ngeen bëgg tax na tamit ngeen egg ci foo xam ne xëy na loolu lépp loolu rek moo ko mën a waral. Kon nag loolu tamit ñu ngi leen ci gën a ñaanal Yàlla, te li ko tax a jóg yépp it, ki ko tax a jóg, lu ci nit jóge tam tax a jóg, ndax léppam day Yàlla ak ab yonentam. Kon lu nit jóge ci moom jëm ko jaare ko ci moom, yaakaar naa ne lu ca des rek ci yow lay doon, waaye foo ca bëgg àgg rek war nga ko caa mën a àgg. Kon nag su ngeen ñëwee tey ngir waa ànd dem ci sëñ bi, loolu tamit dafa nekk loo xam ne sëñ bi ci boppam, bala ngeen di egg ci moom it, ñu ngi leen koy santal, ñu ngi koy sant ci seen tur, di leen dalal it ci turam. Xëy na ci kanam tuuti, waxoon na waxtu wi la waxoon ngeen war a dem foofu.
Ñu ne woon kon su nëgënee balaa jot ngeen fara xéewlu soog a mën a dem foofu. Wante wóor na ma ne ak xëram ak bëggam lu baax, ñun ñoo koy bañ a wax rek waxtu. Dama ko masoon wax bu yàgg ne ko dama bëggoon nga di ma wax waxtu yi ngay am jot, ndax foo ko fekk, boo ko fekkoon ci biiru néegam sax, bu yëgee ne yow mu bàyyi lépp jóg. Ma ne ko woon kon dama bëgg nga dimbalee ma man, saa bu ñu ñëwati nga wax ma waxtu yi nga xam ne nga fekk nga am jot, mu wax ma waxtu woowa. Nga xam ne kon am na ku ne am nga loo xam ne da nga koy soxla ci sa bopp. Moo tax nag boo tënkee waxtu, waxtu woowa di ko ci dimbale da ciy baax lool, ndax day fekk fi mu ne foo ko mën a fekk bu koy yëg, lu mu ko mën a fekk bu tëjoo nit ak waxtu wi mu wax it. Waaye nag loolu it moo tax nañ koy sàmm, loolu rek moo tax. Kon barab bi tamit liggéey bi ngeen di def it nii rek la, ndax kërug Sëñ Tuubaa mooy kër gu ñuy defaroo rek. Si ngeen di jël seen alal ci jamono ju jafe, du ngeen am sax lu ngeen jariñoo ci seen bopp, lu faj seen soxla bopp sax du ngeen ko am. Ngeen wëlbatiku lu ngeen am mën ko dajale ba lu mujj lii xëy na egguñ ci bésu ginnaaw suba la ñoom waa Cincinnati, waaye dina Cincinnati def. Loolu lépp dafa nekk loo xam ne ku ne xam na ne la koy def ay du doon ay wax. Kon nag lii nga xam ne mooy FONCAB di loo xam ne mooy fondation Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen taxawal ko di ci def li ngeen di def lépp, muy loo xam ne li tax mu war a gën a dëgër mooy réew yi àdduna yi ni muy doxe la. Ndax xëy na daayira mooy lépp li ko tax a jóg, li tur wi mooy luy dajale nit te Yàlla rek tax. Waaye ginnaaw réew yi tamit ni ngeen ko xalaate woon dafa am ay doxukaay, ay nosukaay. Su ngeen ca sosee loo xam ne ñoom xam nañ ko ba ànd ceeg yéen, loolu yi tamit dafa war a tax ngeen gën koo góorgóor, gën koo jàpp. Loolu rek lañ xamoon ne kon ñu ngi leen di xamal ne ngeen gën ko téye bu baax. Xëy na yéen a ngi ko téye sax ndax looloo ko àggale fii, te ku ne xam na ne réew yooyu dara yomb fa. Waxuma laa nga defa def loo xam ne da nga koy bëgg a taxawal te mu jëm ci luy dajale mbooloo, waxuma laa loo xam ne sax lu ñuy ay jumtukaay wala alal dana ci génne. Loolu di ko saytu rek dafa doy sëkk ab liggéey. Loolu moo tax nag ñun tamit ñu di leen xamal ne rek fa ñu nekkoon rek lañu nekk, fas yéene ànd ak yéen, te ànd bi yépp nag mooy Sëñ Touba rek. Sëñ Touba ànd ak loolu, ànd ci mooy ànd ak ci Yàlla ak yonent rek, te loolu duñ ci dolli dara, duñ ci yokk dara. Loolu yi tamit dañ leen cee fekk rek, ndax tamit ku leen gis rek bu ko xoolee ba ci biir war naa mën a jàngaat lu baree bare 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 ci ki. Moo tax damay wax ne bu ñu teyluwul lu bari mën naa am mbett, ndax nit koo xam ne alal moom, dooleem, waxam ju rafet, jëfam, léppam daf koy jooyal ci nit ngir di ko jaare ci moom, nga xam ne du xool sax boppam dara. Bu defee lu baax sax day bëgg di ko wéer la ko, wala mu di la ca sant far. Mais kooku te wóor na leen dara jëmu ci yow, daf jaar ci sax defu ko, am na fa mu jëm, dafa mu jëm kooku moo koy jëlal boppam. Kon dafa mel ne yow nit ki da nga ko dugal ci loo xam ne moom boo ko ci dugal woon sax mën naa am du ci am njariñ. Loolu lépp nag Yàlla na leen Yàlla sàmm. Kon na ngeen gën a dëgër, na ngeen gën a téye lii nga xam ne moom ngeen ànd, te xam ne lii rek mooy àdduna. Dafa am bi mbas mi amee, dafa am ku ma doon wax naa ma lu tax dafa mel ne da ngeen a ragal dee. Ma ne ko dee kenn du ko ragal ku ko xam, ndax ñëpp a koy def. Bés bu set nga gis ko ñu suul. Problème bi kay li problème bi fi mu nekk mooy boo ko defee ba dem, foofu la wax ji nekk. Te it ginnaaw mënoo koo def te deewoo, xëy na koy ragal loo rek la. Kon nit ki nga xam ne waxtu wu ne lam la ca ginnaawam lay xalaat, mais kooku mooy nit koo xam ne moo rassuré boppam, te loolu mooy wax ji. Kon nag lii ngeen nekk, ku leen gis xam ne xoolu leen tey, xool leen la ngeen fa ngeen di xool nag, foofu rek mooy xoolukaay fu jafee xool la nag, ndax léeg-léeg àdduna da lay muur wala mu niru dara te du dara, ba mujj nga defe ne dara la. Te loolu dafa mel ne lii ngeen di doxee ak ni ngeen di doxee, kenn du ko doxee koo xam ne yow xool nga tey. Ku mel ne yaa ngi ci tey ba noppi nag sa bët jël tey, mais kooku dafa am niveau boo xam ne du ñëpp ñoo fa mën a àgg. Yàlla moo ciy dimbali nit. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm, ngeen xam ne yéenay industrie Sëñ Touba, yéenay yi nga xam ne bitti bi jafe ak lu ngeen di def di jënd ay kër, mu wóor na leen barab yooyu ngeen di def. Loolu mooy barabu Sëñ Touba, parce que barabu Sëñ Touba mooy foo xam ne da nga fay taxawal lislaam, foo xam ne rawatina nag nga tumuraanke fa, bokkoo fa, Lépp sa lépp woote fa, nga fexe ba dafa am loo xam ne lislaam nga fay jëmal. Kon nga xam ne loolu mission la boo xam ne dañ leen koo teg, te ki leen ko teg mooy Sëñ Tuubaa, te kooku kon yéen a ko fa nekk. Kon yàlla na leen Yàlla sàmm. Kon daal li ci nekk mooy ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla ngeen Yàlla def ngeen mën a waaj, ngeen dem ci sëñ bi, mi ngi leen di xaar xëy na. Te di sant na kilifa yëpp ñi nga xam ne yëpp ñoo jiite liggéey bi. Wax nañ li ngeen war a wax yëpp, xam naa ko ndax lu ne teewe naa ko ci seen jotaay. Ku ci wax rek da ngay defe ne kooka moo wax lépp. Loolu lépp nag mooy fi ngeen jógee ak li ngeen di jël yéen a ko bokk. Fi ngeen di jëlee tamit yéen a ko bokk, mooy pas-pas ak li nga xam ne moo nekk ci yéen. Kon nag loolu Yàlla rek doy na ci seede ak Sëñ Tuubaa mi ngeen ko jaarale, te du fa nit jaarale mu jëm ci Yàlla, foofu mooy jaarukaay bi. Kon Yàlla leen Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.